إن ابن عبد الله فاق كل من أبداه عن
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum mbokk yi, asalaamaaleykum mbokku internet yi. Ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Tey fu ñu ne, ñoo ngi Touba. Ku wax Touba wax li nga xamante ni moom mooy sant Yàlla. Lan la ci sëñ Bamba waxoon, Xaadim Rasool? Mu ne bis bi saay bu ñëwee nañ ko ci santale suñu boroom, ndax suñu boroom moo ne ku ma sant ma dolli la. Te saay su ne at bi bu ñëwee, waxuma la murit rek, waaye képp kuy julit la wax. Nee na képp kuy julit na nga ko ci santale suñu boroom. Moo tax foofu la ñuy dugg di nuyu kilifa diine yi, moo xam xaadir, murit, tiijaan, laayeen, ñaseen, canaba canaba, ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax. Ndax bu ñu waxee màggal, ñëpp ci lañ bokk. Képp koo xamante ni julit nga rek, yaa ngi ci li nga xamante ni moom mooy màggal bi. Ndax màggal bi lu ko tax a jóg moom mooy sant Yàlla. Te ñëpp bu ñu santee Yàlla rek, suñu boroom dinañ ñu yokk bañ defe ni àdduna dootul jeex. Ndax mbir mi noonu la demee. Tey ñu ngi ci li nga xamante ni moom mooy wàccaayu màggal bi. Tey la samedi, suba la grand màggal bi. Waaye it tey boo fi ñëwee fii nga xamante ni moom mooy Touba, day mel ni tey la màggal gi. Waaye lépp rek mu ngi tënkuwoo ci li nga xamante ni moom mooy sant Yàlla. Waaye ñoo ngi ci kenn ki nga xamante ni bokk na ci jëwriñu Xaadim Rasuul yi, ñu naan ko sëñ Moustapha Diouf. Sëñ Moustapha Diouf, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay siyaare bu baax, di leen béggewaat bu baax, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, suñu borom doole ko fi yàggal lool te mu ànd ak wér. Di ko ñaanal tamit kilifa diine yëpp. Di sant Yàlla bu baax ci tawféex gi mu ñu defal ba ñu fekkewaat màggal gi de ak cant. Di ñaanal tamit suñu sëriñ, suñu wasila ki nga xam ne it moom lañ nekk këram, te lii yëpp moom moo ko waral, mooy Serigne Abdou Lahad Mbacké, moom Serigne Modou Abdou Khadre, te taawu Serigne Abdou Khadre jur ko. Ci këram nañ nekk ñii Touba ci ndigal li mu ñu jox. Waaw, ñu ngi siyaare ñëpp tey béggewaat ñëpp nag. Yéen it di leen dalal bu baax waa Tawfekh TV.
Waaw.
Di kontaan tamit bu baax ci mbégte mi ak yaatal gi ngeen di def. Waaw.
Waaw mbokk yi, ñoo ngi nuyu ki nga xamante ni moom mooy xalifa général. Yàlla na ko suñu borom may li nga xamante ni moom mooy gudd fan.
Amiin.
Ak wér ak fekke. La maam ya naaloon, Yàlla may ko mu naal ci naal yu am solo yeggali. La baay ya naaloon, mu naal ko. Ñoo ngi koy ziar bu baax sëñ Mountakha. Ñoo ngi raam di sukk di ko ziar. Ma ànd ceeg ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Tawfekh TV. Mbokk yi, sëñ bi, naka nga gisee li nga xamante ni moom mooy wàccaayu màggal gi?
Waaw, wàccaayu màggal gi de, ni ñu ko gisee ak tawféex rek la. Ndax mooy waajal jëm ca màggal ga. Waaw, donte bés bi am na solo, mais li tax ñuy waajal bés bi moo ëpp solo bés bi. Mooy suba. Waaw, kon nag suba ngir nga jekku ko, faw nga waajal ko. Ndax ñun màggal gi toll na ci ñun noo xam ne ci fànn yëpp lañ koy waajalee. Waaw, ngir am ci tawféex ak cantuk sëriñ bi rek lañ ci jublu. Waaw, moo tax nuñ ko mën a waajalee ak nu mu gën a tawféexee rek, mooy gën a tekk xewal si ñun.
Waaw, dëgg la. Sëñ Moustapha, est-ce que mën nga ñoo wax lenn ci dara lu waral màggal bi ak lan mooy sababu màggal gi?
Waaw, lu waral màggal gi ak lan mooy sababu màggal gi moom ku ne xam nga ko. Waaw, ndax sëriñ bi ci 58 fan ci weeru safar la fi jóge woon ngir dem jànkonteeg ak nattu yi. Ci jànkonteeg ak nattu yooyu nag moom moo waral cant gi. Ndax ba mën naa dem, mënoon naa dem ba ñëw ne kat sama ndam ci laay cantal. Waaye nag moom nee na bi mu jëmee ci géej gi nga xam ne fa la nattu yi tàmbalee. Nattu yooyu nag ne moom mooy aw Nattu yooyu nag moom mooy ak tawféexam. Waaw, nattu yooyu nag moom moo waral màggal gii bu dellusee fa nattu yi waroon ñëwee, suñu borom ne ko yow kat dalul, lépp lu naroon ñëw léegi ak tawféex lay doon.
Dëgg la.
Moo ne nag santale leen ma suñu borom ci màggalam gii. Léegi nag moom lottu ci de, waaye nag bëgg nit ñëpp njariñu àdduna bépp moo waral mu santaale lii.
Dëgg la.
Waaw, te ñëpp ñu ngi ciy gis seen bopp nag.
Dëgg la.
Waaw.
Man sax dama ci faral di gis ñi nga xamante ni Yàlla dogal na bokkuñu sax li nga xamante ni moom mooy diine, bay bokk ci li nga xamante ni moom mooy tarixa. Kon tey jii nii sëñ Bamba dafa doon ki nga xamante ni mën naa wax ni universel la. Kenn ku si nekk mën nga cee jariñ sa bopp. Ndax dafa am lenn li nga xamante ni moom moo am. Dem naa Gabon, ñëpp ñoo xamante ni ay chrétien lañu. Dañuy faral di wax barke Xaadimu Rasuul. Ndax dafa doon li nga xamante ni c'est l'histoire retiendra. Ndax parce que mën nañu wax ni seen livre yi sax dañ ciy jàng li nga xamante ni moom mooy histoire. Ñu siy jàngaale li nga xamante ni mooy histoire Ahmadou Bamba. Fii lañ naan sëñ Touba, waaye ñoom boo fa demee dañ naan Ahmadou Mbacke yu. Kon tey jii mu doon li nga xamante ni suñu borom may na ko li nga xamante ni moom mooy garaat boo xamante ni garaat bu rëy la. Muy lan? Xaadim Rasool. Ndax mbokk yi, Xaadim Rasool dafa doon li nga xamante ni lu foor la. Ba mu duggee ci li nga xamante ni moom moo jëm ci bato bi, suñu borom xamal na ko ne fu mu toll nii yow yaa yor li nga xamante ni moom mooy garaatu Xaadim Rasool. Moo tax ku suñu borom teg loxo rek, ku ko nar a daanee rek mën nga cee jëlee li nga xamante ni moom mooy fande. Waaye fu nit mën a toll wala nga xam ne jullit la, war nga sant ki nga xamante ni moom mooy Xaadim Rasool. Moo tax ñëpp di wax jërëjëfe Xaadim Rasool. Ndax boo waxee jërëjëfe Xaadim Rasool, mën nga cee am li nga xamante ni mooy yokkute, am ci li nga xamante ni moom mooy gudd fan ak wér ak fekke. Mbokk bi, tey bu ñu dellusee, naka ngay digal li nga xamante ni moom mooy murit yi nga xamante ni ñooy ñëw di ñëw fii nga xamante ni moom mooy Touba, ak jullit yi nga xamante ni ñooy ñëw Touba? Touba dafa mel ni dafa am lenn la nga xamante ni moom la baaxoo. Naka nga ci laayee biir ak nit ñi nga xamante ni ñoo war a am tuyaabay màggal?
Waaw, loolu de luñ du bari. Du bari gi mooy ku ne xam na ne jëfee ndigal bàyyi tere. Waaw, ndax ndigalam ci lislaam la koy teg, ndigalam ci lu Yàlla bëgg la koy teg. Lépp lu mu la aaye nag, jàppal ne loolu boo ko defee ak loraange rek la lay jural, te bëggul def dara loraange dal ci benn doomu aadama.
Dëgg la.
Kon nag nañu jëfee ndigal li te bàyyi tere rek. Li sëñ Muntaxa wax rek foofu lañ nekk.
Dëgg la.
Waaw, ñun loolu rek lañ ci mën a wax.
Dëgg la.
Waaw, loolu rek lañ ci mën a wax.
Waaw mbokk yi, loolu am na solo. Ndax bu ñu waxee murit, murit ndigal. Ndax dëkk bi am na li nga xamante ni moom la bëgg, am na loo nga xamante ni moom la bañ. Tey boo ñëwee màggal, war nga mën a xam ni ci dëkk diine nga jëm. La nga xamante ni lu safaanu ci dëkk bi rek, war nga koo jël li nga xamante ni mooy tegee fële. Te it nit ki war ngaa am li nga xamante ni moom mooy yóbbal màggal, maanaam la nga xamante ni moom mooy sërice. Nit ki daf fee war a def li nga xamante ni moom mooy defaru, waaye waru fee jëlee li nga xamante ni moom mooy yàqute. Li nga xamante ni dëkk bi dafay bañ li nga xamante ni moo jëm ci sàngara, bañ li nga xamante ni moo jëm ci cigarette, bañ ak yeneen ak yeneen. Lu diine bañ rek moom la dëkk bi bañ. Moo tax saay boo fi ñëwee rek sa xel day dem ci diine, boo fi duggee sa xel dem ci diine, boo jaar ci péage bi lépp, jaar ci tali lépp, sa xel day dem ci li nga xamante ni moom mooy diine. Jëwrin sëñ Moustapha Diouf, dafa mel ni wàllu murit ci dal yi day am kenn ku si nekk ak fañ la délégué. Yow fan lañ la délégué?
Waaw, man nag ñu ngi ma délégué bu màggal gi, bu ñuy wàcc ak màggal gi, ñun ñoo yor baas yi ngay gis nii. Ñooy teel a ñëw, ñooy teel a baas, ñooy defar wàllu nekkuwaay yi, toilette yi, ndax loolu yëpp ci la bokk.
Dëgg la.
Waaw, ndax loolu yëpp, ndax nit ki bala moo màggal màggal gu set, màggal gu neex, day am dalluwaay bu set, am dalluwaay boo xam ne bu fa nekkee rek xalam dina dal.
Dëgg la.
Loolu nag ñun dañ ciy sant Serigne Touba ci tawféex gi mu ñu defal ba ñu bokkee ci ñu koy waajalee.
Dëgg la.
Waaw, ñun nga xam ne ñun dañuy ñëw fii ëxlu xidma la ñuy wax.
Ndeysaan.
Kër Cheikh Abdoulaye Mbacké moom sëñ Modou Abdou Khadir. Bu desee
Ahlu xidma, mën nga ñu cee am la nga xamante ni moom nga ñu ciy rotal seen organisation, seen lépp.
Waaw, suñu Suñu organisation moom gis nga ko.
Ak lu muy faram fàcce.
Bi nga ñëwee.
Waaw.
Am na ñoo xam ne ci waañ ba nga leen fekk ñuy raxas. Ñooñu raxas rek mooy seen métier.
Ndeysaan.
Waaw, am na ñoo xam ne boo ñëwee ci café gi nga leen di fekk. Ñooñu café rek mooy seen métier.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne boo ñëwee ci wàllum ndékki nga leen di fekk, defar mburoog yooyu. Ñooñu loolu rek mooy seen métier.
Ndeysaan.
Am na ñoo xam ne boo ñëwee ca waañ wa, togg mooy seen métier.
Ndeysaan.
Ñoom togg rek mooy seen métier. Am na ñoo xam ne tamit boo ñëwee wàllu dalal gan rek mooy seen métier. Ñoom dalal gan rek la ñuy def. Ku mel ni man ak sama jëwriñ jële muy Demba Waar Male.
Waaw.
Ñun
Demba Waar, ñoo ngi lay nuyu bu baax, jërëjëf Faye.
Waaw. Ñun nag suñu borom dafa defal le ci wàllum nasaraan. Dañ cey def formation bu ñuy wax hôtellerie. Hôtellerie yooyu nag dafa nekk loo xam ne ku ne xam na ne hôtel moom teral gan la. Te ku ne xam na ne boo bëggee noppalu ak daj tawféex, ñu ci ëpp dañuy dem
Te yaa ngi ci Tawfekh TV.
Waaw, dañuy dem hôtel. Hôtel boobu nag lañ fay def ak na mu tawféexee ak na mu bakkanee. Bu ñu xoolee kenn gënu cee yey taalibe Sëñ Tuubaa yi, ñun loolu lañ jàpp.
Wér na.
Waaw, moo tax ñun it comme noonu ñay defee ci hôtel ya, dañoo am fii suñu xeetu màkkaan boo xam ne dañ fay dalal gan. Di ko bu ñu ñëwee dañ koy décorer bu baax ba mu mucc ayib, décorer ko ba mu donte lañ bëgg yëpp mënaguñ ko am. Waaye nag ñu ngi ciy def suñu kéemtalaay kattan. Waaw, ndax nit dugg na fa ba tàyyi bég, te benn bégum nit yi rek ci 100 nit.
Waaw.
Jar naa def loolu.
Billaahi.
Waaw, ndax suñu sëriñ daf ñuy wax xamal ne loolu de sas naa leen ko, ndax nasaraan yooyu ngeen koy def de, sëriñ bee ko gën a yey ci yéen.
Wér na.
Waaw, moo taxit ñun suñu kéemtalaay kàttan dañ ko ci def. Ñun wàllu restauration lañ yor fii ci kër gi.
Ndeysaan.
Waaw, boo demee tamit wàllu am na ñoo xam ne dibiterie yi mooy seen métier. Wàllu monsieur yi ak yi demee noonu, ñoom seen fuur a ngi nii. Dañoo am benn fuur fii ci biir.
Ndeysaan.
Boo xam ne ci la ñuy lépp nag.
Dëgg la.
Ci bëgg lu baax. Ak sëñ bi màggal gi fi mu ko teg. Ak bëgg a dalal ganu sëñ Tuubaa yi. Waaw, fii moom jàpp nañ ne ku fi dal, Tawfeex rek ngay am.
Ndeysaan.
Waaw, waa Tawfekh TV ñëw nañ fi.
Waaw.
Waaw, gis nañ ni muy demee.
Waaw. Te lépp taw féexe na.
Waaw, lépp
Te li ma gisee nii, lépp taw féexe na. Waaye ku ñëw fii xam ni ñii am nañ li nga xamante ni moom mooy wéeruwaay. Te wéeruwaay dafa doon li nga xamante ni lu am solo la. Foofu laay jógee manit di wax ki nga xamante ni moom mooy Téppel, sama waay, sama xarit, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di nuyu ki nga xamante ni moom mooy Libaas Ba, maa ngi koy nuyu bu baax. Foofu laay jaarewaat naan jërëjëfe Xaadim Rasool, jërëjëfe Xaadim Rasool, jërëjëfe Xaadim Rasool. Laka ngay tàggatoo, sama sëriñ?
Waaw, tàggatoo gi mooy ñu ngi sant bu baax, comme ni ñu wax ñun de ñu ngi sant Yàlla. Sëriñ Abdou Lahad Mbacké ibnu Sëriñ Modou Abdou Khadir.
Est-ce que
nga xam ne Sëriñ Saliou moo ko yar.
Dëgg la.
Ba lépp lu nekk ci moom Serigne Saliou moo ko ci def.
Dëgg la.
Mu nekk koo xam ne mënuñoo wax ci moom. Waaye nag ci kaw cantam rek man maa ngi cant gaa yi nga xam ne ñun lañ àndal fii ci kër gi.
Dëgg la.
Muy góor, muy jigéen, di mag, di ndaw. Ndax ñun fii xàmmeewuñ kenn.
Dëgg la.
Li ñu xàmmee mooy ki ñëw ngir jëf.
Dëgg la.
Rek lañ xàmmee. Gaa yi yëpp man nag dañ maa tànn nii rek ndax xañ na dama ci xaw a gën a kii. Waaye ñoom ñëpp li ñuy def, li may def nii, ñoo ma ko dàq fop.
Dëgg la.
Ñoo ma ko gën a mën fop. Ñoo ma ëpp xam-xam it fop. Waaye seenu baax moo waral ñu ñëw ma ne ma ni yéen nii.
Dëgg la.
Waaye nag ñoom lépp rek suñu doole mooy suñu booloo. Waaw, boo gisee ñu am doole, dañoo booloo jëfee ndigal li. Moo waral lépp lu ñu am tey ji ñu am ko. Ñu ngi jërëjëfal di leen sant yéen it.
Waaw.
Di leen ñaanal. Di ñaanal télé bii ni mu nekkee tawféex. Yàlla na ko suñu borom ful.
Amiin.
Ba mu nekk ay tawféexi tawféex.
Amiin waaye amiin.
Ci barkeb Cheikh Abdoulaye Mbacke moom sëñ Modou Abdou Khadre.
Amiin waaye amiin, amiin yaa rabbal amiin, amiin waaye.
Télé bu wér a wér.
Amiin, amiin, amiin waaye ci barke borom Tuuba. Waaw mbokk yi, ñoo ngi fii ci ñenn ci waañ bi, ndax ku ne màggal wax ci li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllu waañ. Ñu nekk fekk ki nga xamante ni suñu yaay la, muy soxna Mariama Jaxate, mu wax ñu naka la fii màggal bi nu ñuy préparer li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllu waañ bi. Soxna Mariama Jaxate, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay. Di sant Yàlla, di julli ci yonent bi. Di sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sang bi Cheikh Abdoulaye Mbacke, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi may Doon benn, àndandoo, bokk bëgg-bëgg, xàccandoo, dóorandoo. Bu ko defee lu ñu def rek, suñu borom defal ñu ci ndam ci barke Cheikh Abdou Lahad.
Amin waaye amin yaa rabbal amin. Ñoo ngi ziar ki nga xamante ni moom mooy sëñ Abdou Lahad, sëñ Abdou Lahad Ibnu sëñ Abdou Khadr, sëñ Abdou Khadr Ibnu Khadim Rasoul. Ñëpp ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Naka ngeen di wàccaayee li nga xamante ni moom mooy li nga xamante ni moo jëm ci wàllu màggal bi? Yan berne ngeen mën a li ngeen préparé?
Ah, ñun nag li ñu préparé bëri na de, mënuñu koo lim de. Ndax suñ sang bi ba lay sa li muy préparé dafay bëri. Ndax lépp luy xeetu bernde rek dañ koy def. Xeetu bernde yi dina bëri, dina neex te dina yaatu lool nag. Day wax na génn ba ci biti, na saawaan te baawaan. Ndax fu nekk la nit di jóge di dikk ci kër gi ngir xéewal yu bari. Macha Allah, yàlla na ko Yàlla yokk ci daraje yonent barke Xaadim Rasool. Sun sang bi li muy def ci bernde bari na. Ndax li commencé démb, barki démb lan commencé rey gàtt, rey ko démb, tey jii ñu rey ñett. Ni na bari, na neex te bari te sakkan ba ci mbedd ma, ba ci jaaykat yi ci mbedd mi yëpp, jaaykatu soow yeeg ñiy jaay per ak ñëpp ñoo leen di jox xéewal. Day wër ba ci gis nga gétt geeg mécanicien yeeg ñëpp dañ leen di sóoraale. Te bis bi dikkagul, bis bu nekk dañuy teg lu bëree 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 bëri, waaw. Te
Waaw mbokk yi, noonu lay demee. Ngeen ànd ceeg ki nga xamante ni moom mooy seen télévision internet nga xamante ni ñu gën koo xamee ci Tawfekh. Lépp li nga xamante ni aju na ci màggal gi rek, dinañ leen ko digtal. Ñi nga xamante ni ñoo nekk fi nga xamante ni moom mooy diaspora bi, moo xam ñi nekk Amérique, ñu nekk Italie, ñu nekk Espagne, ñu nekk Gabon, maanaam ñu nekk ci diaspora bi ñëpp, ñoo ngi leen di ziar bu baax. Dara du am dara loo nga xamante ni di leen umpu ci li nga xamante ni moo jëm ci màggal bi. Lépp dina leen ko wan ci li nga xamante ni moo jëm ci li nga xam mooy Tawfekh TV.
إن ابن عبد